Jiital ko lu jëm ci agent municipal. Nga xam ni moom moo yore lépp lu jëm ci wàllum.
Brigade de surveillance.
Voilà, brigade de surveillance du municipal, nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci occupation publique yi nga xam ni ñu ngi koy amal ci dëkk beeg yooyu noonu. Mu di ko régler. Mu nekkoon liggéey boo xam ne aussi tàmbali woon na ko, mu nekkoon lu rafet, parce que ñun toogoon nañ fii wax ko, mu nekkoon lu yoo xam ne donte manière yi nga xam ne doon nañ ko defee, ñun d'accord uñ ci woon, waaye gis nañ ni amoon na bu baax a baax ak coppite ci toogaay beeg yooyu. Mën nañ ci garage daaru bi ñu nekk rek ak yeneen yeneen yoo xam ne ñoom ñëw nañ def ko si. Loolu ñun dañu koy rafetlu. Kantaa nag li nga xam ne moom lañ ko jàppee, man dama si am ñaari xalaat. Benn xalaat bu njëkk bi mooy mu Jóob Jawbe, li nga xam ne moom lañ dégg ci PV wax ne police da doon def liggéeyu police, di sol tenue, di méngale boppam ak liggéeyu takk der, di arrêté ay oto ci tali bi.
Dëgg la.
Di leen nu mu tuddati, di leen saytu, di leen fayloo ay droit. Ensuite aussi wàllum anarchie bokk na ci ak kàddu yu ñagas yoo xam ne da koo yëkk di jëmale ko ci procureur, ci ki nga xam ne maanaam procureur sax, ci commissaire Touré bu Ndaamaatu. Ñu jàpp ko ci loolu ba jeudi bii lañ ko war a àtte, ginnaaw bi ñu ko jàllalee Jurbel. Jeudi bii lañ ko war a àtte, incha Allahu rabi, ginnaaw bi ñu ko tegee mandat dépôt. Jeudi yaakaar naa mën nañu ko àtte, su ma juumu na. Léegi nag xalaat bi ma ci am mooy ñun dégg nañ version police, wala boog dégg nañ li journaliste yi wax ci média bi, ñu ni lii la police wax ni moom la ab la moom la ñuy toppee ki nga xam ne mooy Jawbe.
Dëgg la.
Dégg nañ ñenn ci conseil municipal bu maire bi, ñu wax ni Jawbe li ñu koy toppee loolu amul. Jawbe li ñu koy topp, Jawbe li mu doon defee ci tali bi mooy ay droit d'extension yi, maanaam borom oto yi dafa am ay droit yoo xam ne dañ ko war a fay maire bi. Wax naa ko fii léegi parce que.
Mais est-ce que ci kaw tali bi lañ ko war a.
Voilà.
Leen ko war a laajee?
Foofu laay jëm si. Borom oto yi dañ ko war a fay, borom sareet yi dañ ko war a fay. Léegi ñu gis ni li ma dégg ci yenn conseil municipal yi, ñu ni li tax loolu mooy tey maire bu jógee di teg borom oto yi dara wala boog borom sareet yi nangam, ñoom dañuy reproché wax ni li ñu war a fay yéen a war a ñëw jël si ko. Mais ñun waruñu koo indi di ko fay si daal. Ñu gis ni koppar gu baree baree bari da daan des. Da daan war a jëm si mairie bi, mais day des si dëkk bi parce que du ñëw si mairie bi. Léegi nag ñu sant mu Jóob ngir muy fekki ñooñu, di leen fayee ko. D'accord, war na leen a fekk fayee ko leen. Mais ndax ci kaw tali lay taxaw di arrêté oto yi di leen fayeeku? Ndax loolu war na mu Jóob Jawbe?
Non, parce que Du seen liggéey.
Waru ko. Parce que moo xam yow droit d'extension moom ngay laaj, d'accord, borom oto yi dañ ko war a fay, d'accord, da nga leen koo war a laaj, mais ndax da nga war a taxaw sol tenue boo xam ne dañuy police lañ koy mandargaal, wala gendarme lañ koy mandargaal, nga taxaw ci tali bi, voilà, di arrêté ay oto ci wetu policiers yi, di arrêté ay oto, mais même bu fekkee la nga leen di laaj ci maire bi la jëm, mais amoo ci droit.
C'est pas du tout normal.
Non, dafa def maanaam si gis-gis sax, si xalaat sax loolu. Même fekk yoon maye na ko sax, mais si gis-gis sax rafetul. Police taxaw. Police, yow en tant que civil, yow nga taxaw, yow civil kese nga taxaw. Police war a ñëw arrêté oto yi.
Di def liggéeyam.
Voilà, di def liggéeyam. Yow ngay ñëw di arrêté oto yi aussi, même chose en tant que civil. Ba noppi nga di ko defee si wetu commissariat, si wetu police.
Vraiment du yoon.
Mais loolu maanaam ñi koy layal, ndax loolu yenu na maanaam?
Mënoon na def liggéeyam, mais pas ci.
Voilà.
Ci kii bu mu ko defee nii, mënoon na leen fekk ci seen ay garage, mu laaj leen lim leen war a.
Effectivement.
Wala mu convoqué.
Ba pare yemu ci loolu, mu fekki mu dem sa biir police aussi. Lam fa kàddu yi nga xam ne moom la wax ak commissaire Touré, ñun xamuñu ko. Wax dëgg Yàlla, man du ma taxaw fii, man mu jóg ba ma ko xamee yàgg na de. Mais wàllum kàddu yi ñagas jaago, man xamuma ko si moom.
Dëgg la.
Damay wax, dama koy seetal rek. Kàddu yi ñagas yàgg na fi.
fi def ay
Mu jóg dafa def liggéey bu am solo fi Touba.
Dëgg la.
Jawbe dafa def liggéey bu am solo fi Touba, te ñun loolu dañ koy dëkki di ko rafetlu. Bari na ay loo xam ne ay ñaawteef, ay saay-saay, ay sëriñ doon, ay sëriñ yoo xam ne dañuy def ay sacrifice yu ñaaw ci dëkk bi, ay jigéen yoo xam ne dañuy jaay seen bopp ci dëkk bi, yor seen i appartement, ay góor, ay nangam. Mu jóg réseau yooyu yëpp moo leen daj, moo si ànd ak Non, liggéey bu am solo boo xam ne ba tey jii dañu koy rafetlu.
Def na fi liggéey bu am solo. Dëgg la.
Te mu jóg bokk na si ñi nga xam ni ñoo gën a informé si dëkk bi. Bokk na si dëkk bi ñi nga xam ne ñoo gën a, mu jóg est-ce que sax gën te informé police, parce que bari na si loo xam ne police avant mu ciy jot, mu jóg jot na si.
Moom da doon yor ay cas sax di dem ba police pour Présenter.
ba jébbal voilà. Voilà, ba jébbal ko police. En général sax moo tax heure bu ñuy installé benn commissariat wala ñuy installé benn commissaire de police wala nangam ak nangam, dañu koy invité, moom day ñëw teew.
Yàgg na liggéey ak ñoom, yàgg na collaborer.
Ci màggali bu événement amee wala nangam, bu police ñëwee, mu jóg mooy taxaw seen wet, parce que moo xam kilifa yi di dimbali police.
Dëgg la.
Loolu dañ koy rafetlu. Waaye nag lu mu rafet rafet rafet, am na si loo xam ne boo ko jéggee danaan la ah, fii waroo faa àgg.
Fii nga war a yem, dëgg la.
Moo tax bu fekkente ni côté boobu la, maanaam arrêté moom, côté boobu damay wax ni d'accord ma si. Kantaa nag li nga xam ne nag teg nañ ko si kawam, wàllum anarchie, maanaam jaay sañ-sañ wala jaay nangam. Loolu man xawma ndax def na ko commissariat ak yëkkati ay kaddu jëmale ko si commissaire Touré, xawma. Mais xawma ko si mu Jóob, wax dëgg Yàlla. Xawma ko si mu Jóob de. Loolu dama koy seet am na wala amul. Loolu moom bu ñu àggee sa tribunal, bu ñu demee ba jour bi ñu ko war a àtte, xëy na lu baree bari dina leer ndax loolu tuuma la wala am déet. Mais kantaa nag li ñu bëgg a layal moom, ni taxaw si kaw tali bi de, loolu moom dafa rafetul. Bu fekkee mu Jóob daf mun a def beneen, mais na fekk borom oto yi si garage yi.
Dëgg la.
Borom oto yëpp am nañu garage.
Am na foo xam ne fa la liggéeyam.
Jeex na, borom oto yëpp am nañ garage, na leen fekk si garage yi. Parce que nag bureau municipal ni mu amee droit di dem ci borom pikit yi wala nangam di leen fayloo ay juuti, yaa ngi dégg, juuti xawma lempo ma xam xawma lu lan lay maire di fay yan.
Ay droit de station.
Voilà, yan taxe lay fayee ko. Mais ni mu amee droit dem si mais bikit yi, nga xam ni police da leen war a accompagner. Koroog ba ñu installé mu Jóob mi, police dañ ko teewe woon, ñu leeral mu Jóob fi liggéeyam tàmbalee, fi liggéeyam yam. Ensuite aussi mu Jóob bu fekkente ni war na def dara, nit dëgër bopp ak moom, mu Jóob amul droit di ko fajal boppam. Dafa police la war a woo mu jàppale ko ci liggéey bi. Parce que police si biir territoire Touba, commune moom moo ko yilif. Maanaam si biir doxalinu commune si lay doxalee ab liggéeyam. Si nga comprendre moo tax bu fekkente ni mu Jóob exemple dem na si garage yi, laaj borom oto yi ñu lànk bañ a fay nangam, bu boobaa police lay woo, police moom mooy ñëw def liggéeyam ci wàll boobu. Parce que loolu droit la boo xam ne dafa bokk ci droit réew mi, dafa bokk ci li tënk communes yi, dafa bokk li tënk collectivité locale yi. Loolu daf si bokk noonu, droit yooyu noonu dañ ko war a fay. Mais kantaan nag taxaw ci kaw tali bi déguisé comme policier, di arrêté oto yi di leen serré, loolu moom même bu ko loi nangoo dafa rafetul ci gis-gis. Loolu dafa rafetul ci gis-gis, Soxna Faly. Loolu police mën na see gis boppam effectivement kii ko. Beneen bi topp mooy dañ ci boole sol port tenue boobu, maanaam di nuru Voilà, di nuru nuru tenue.
illégal.
Loolu nag Soxna Faty, bu ñu ko jàppee jawbe dañ ko yàpp. Dañ ko yàpp.
Mooy port illégal d'uniforme.
Ba nga xamee jawbe ba tey mas nga koo xamee la lu dul tenue?
Tenue boobu lañ ko mus a xamee.
Léegi lu tax ñu bàyyi ba tey ñu ni dañ koy toppee loolu? Te yow commissariat police.
Est-ce que du boobu da ko doon sol nii rek, mais liggéey bi mu doon liggéey ba tax ñu mën ko romb, mën nga ko romb jaawale ko ak liggéey.
Mais Soxna Faty, da nga may Soxna Faty, maanaam dafa sol luy nuru nurulu police wala gendarme, du loolu lañ wax?
Loolu lañ wax.
Waaw, du loolu lañ wax. Waaw, sol gi nag bokkut ak taxaw di arrêté.
Mais xam nga yàgg na ko sol, mais ba mu ko doon sol doonu woon taxaw ci tali bi.
Dama ne la, waaye booba daan na taxaw fuy police di taxaw. Dañ fi installé ay commissariat, mu Jóob ñëw taxaw sol tenue. Magalu Tuubaa day taxaw, am police taxaw si porte bi, nga loolu police dong la war di sécurité, di defar nit ñi, mu Jóob taxaw seeni wet sol seen tenue. Ah, lu tax ñu bàyyi ba tey léegi après ñu ni voilà yi mu yàgg koo def, ñu bàyyi ba tey ñu ni mu Jóob la? Loolu bu fekkee dañ ko jàpp, dañoo yab mu Jóob. Dañ ko yab parce que dañ ko bàyyi moom mu law si loolu. Mu law si loolu, law si loolu, law si loolu ba tey jii ni donte mu Jóob amul droit di sol benn tenue buy nuru nuru ak moom. Loolu loi bu Sénégal daf ko interdit. Bu fekkente ni bureau, bu fekkente ni sécurité municipale bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yore lool commune, ñoo war a lijjanti ay gilet wala ay yëre yoo xam ne dañ koy mandarga mairie bi.
Moom la.
Dañ koy mandarga mairie bi. Bu boobaa danañ xam ne lii commune bu Touba la, lii nangam la, tenue yi lii mooy
Am na ay gilet yu ñuy sol sax dañ ci bind BMS.
Waaw, mais comportement bi, takkaay bi.
BSM xuma.
Takkaay bi ak port d'arme bi ak yooyu noonu yëpp xëy na peut-être.
am na luñ ci
Mais loolu waruñu mën a bàyyi ba tey jii nii ba 2025 bi mu Jóob yàgg koo def ba 2025 ñu ni dañ koy toppee loolu. Loolu moom yabaate la. Man nag dama si gis lenn mooy rancune bu yàgg am diggante mu Jóob ak police bu Ndaamaatu. Parce que amoon na jafe-jafe bi si commissaire Thioban di fi nekkoon, kàddu yi nga xam ne jotoon na koo wax ba mu amoon jafe-jafe sa suñu am sa mu suñu Abdoulaat génnoon tontu ceeg yooyu. Jafe-jafe boobu noonu police bu Ndaamaatu amoon ak jawbe ba tey damay jàpp ne moom mooy continuer, moom moo continuer tey. Mais am na si loo xam ne teg nañ ko si jawbe, teguñu ko fenn. Franchement teguñu ko fenn. Mais am na si loo xam ne nag ñun dañuy d'accord que ne loolu du dëgg, du yoon. Yenn journalistes yi nga xam ne ak ñenn ñi nga xam ne dañuy jug nag di dal si kaw Modou Diop ni non non, nañu arrêté loolu. Modou Diop dafa def liggéey bu am solo fi Touba.
Mais boo wàccee yoon tamit duñ la ko wax.
Waaw, d'accord.
Loo def liggéey bu am solo am na boo dérapé benn côté.
Mais pourtant
Il faut ñu kii.
Mais pourtant Pourtant wax naa ko fii léegi. Mais am na si yoo xam ne dañoo jël Modou Diop raxas ko, maanaam teg ko koo xam ne da doon def lu dul yoon si dëkk bi, ñu bàyyi ko si. Maanaam Voilà, ñu diaboliser ko quoi.
Ko diaboliser lépp.
Beneen bi mooy damay dégg ak ñeneen aussi. Ni ma ko amee si journal ñoo la amee si bureau municipal wala ñeneen ay politiciens bëgg fee jaarewaale di manipuler nit ñi. Naan police soxlawul Modou Diop, mais kilifa yi la ñu soxla. Mais police Ku taxaw wax ni Maanaam ku taxaw ne police bu Touba respecté wuñu suñu kilifa yi, da ngaa wax lu la neex rek.
rek lay def.
Mais police bu Touba ak maanaam takk der yi nekk fi Touba, li ñuy toloore, li ñuy bàyyi mu jàll fii nii bii nii, bu fekkoon yeneen dëkk la, duñ ko bàyyi mu jàll.
Dëgg la, c'est vrai.
Police bu Touba ak takk der yi Touba, li ñuy bàyyi mu jàll fii si Touba, bu fekkente ne yeneen communes yi la, duñ ko bàyyi mu jàll. Ak ñoo mën a ak ñoo toléré lu baree baree bare ci dëkk bi. Moo tax bu ñu bëgg mbir mi am rek ñu naan soxla wuñu mu Jóob, suñu kilifa yi la ñuy soxla, respecté ñu. Non, non, mu Jóob bu teggee yoon, mais dañ ko teg si yoon. Lu tax bu nit teggee yoon rek, kilifa ñëw wax rek, après ñu bàyyi ko? Mais loolu amatu fi. Nit moom bu fekkee dañ koo tuumaal nit dafa teg loolu, mu Jóob sax da koy arrangé. Parce que mu Jóob bu fekkente ne dañ ko teg tuuma, moom dafa bëgg moom ñu setal ko. Nañu bàyyi mu dem ci procureur fa mbir mu nekkee benn, ñu leeral ko ni lii kat nii la demee, lii lii.
Mu leeral lépp.
Voilà, mu leeral lépp. Mais bu ñu bëgg a taxaw wax, bëgg see jaare manipuler nit ñi naan soxlawuñu ñii, suñu kilifa yi la ñu soxla, bu demee bu lii bu continuer daañu teggi kàddu yi sëriñ bi nangam. Déedéet, Touba moom titre foncier la, maanaam titre foncier bi ñu wax moom lay mas di doon. Ensuite aussi ndigalul sëriñ bi moo siy dëkk di wëy, li sëriñ bi bëgg si dëkk bi moo fi am, li sëriñ bi bañ ci dëkk bi moo fi am. Loolu muy police muy état, kenn mënu si dara. Mais nag buñ ci bëgg a jaare nag ni police dafa bëgg a ñëw teggi war mooy dëkk bi wala nangam ak nangam ngir li nga xam ne am nañ ko ak mu Jóob Jaw bi, déedéet. Am police amul problème ak commune bu Touba. Police amul problème ak sëriñ si nekk fii. Police du police, mu Jóob Jawbe la amal problème. Te dañoo wax ne mu Jóob Jawbe dafa dugg seen liggéey nangam ak nangam, tuumaal nañu ko, yóbbu nañu ko, defeere nañu ko. Ñi ngi xaar atte bi, nañu xaar ba atte bi lu yoon def. Bu boobaa ñu ne kat lii la yoon def. Am na si loo xam ne man d'accord ma li police teg mu Jóob nii moo ko def. Am na si loo xam ne d'accord naa mu Jóob amu si droit def ko. Mais nag ñi si bëgg a jaara nag di manipuler, ñii di xas mu Jóob Jawbe, ñii di dal si kawam, ñii bëgg a jaar ne dañoo bëgg a dal si kaw sëriñ si nangam, nañu arrêté ci loolu ñuy def. Nañu ko arrêté quoi.
Cas bi àgg rek ñu àggul rek ñu bëgg ko fa àgg.
Voilà, ñu bëgg am. Maa ngi dégg ko mel ne ay Moustapha Messere. Moustapha Messere tey ñoom bu njëkkoon fii lañ ko invité Rafa TV. Sini moom moo ko invité woon, mu taxaw wax ne mu Jóob amul droit taxaw si kaw tali di arrêté oto. Vidéo baa ngi fi, juróom ma koy dugal ndax temps bee bari. Mi ni mu Jóob amul droit taxaw si kaw tali bi di arrêté oto nangam ak nangam. Moom Moustapha Messere moo wëlbati ko ñëwaat taxaw di défendre mu Jóob Joobe naan buñ ko jàppee teguñu ko fenn, suñu sëriñ si la ñuy visé nangam. Messere, bàyyil sa manipulation yi. Yow ni nga nekk si dëkk bi, ñun waa dëkk bi xam nañu ko, xam nañu léegi joxatuñ la benn crédibilité sa, parce que sa waxi démb ak sa waxi tey boo ko boolee dara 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 du si méngoo. Moustapha, dara dara dara.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Dara du si méngoo. Mais tey nag bu mu Jóob Jawbe ñëw am problème, nga bëgg a ñëw bëgg si jaar manipuler nit ñi nangam, loolu moom dëkk bi duñ ko nangu te duñ ko nangu. Mu Jóob ñu ngi koy ñaanal fee mu nekk, suñu borom génn ko fa ak ñamu àndal assemblée, Yàlla teggal ko nattu ya, mu ñëwaat continuer ab liggéeyam, ndax askanu Touba soxla nañu ko, Touba soxla na ko aussi.
Jërëjëf sëñ Saliou. Ba tey rek dañuy des ci dëkk bi di Touba, ñu ñëwaat ci taw bi.